Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci gën gi mbindeef mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dellu di leen nuyu, nuyu ñu gën a jot te gën a mat te gën a matale, muy nuyu nu jullit, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw nag bi ñu leen nuyoo, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru sell wu tedd wu màgg, doon it weer wi nga xam ne mooy weer ëpp ay ngëneel, di weeru shahru Ramadan. Ginnaaw bi ñu leen ndokkeele, ñu dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ leen ànd ak yéen ci bis bu nekk ci weer wi. Tey nag doon guddik juróom-ñetteel bi ci guddik shahru Ramadan. Tey nag seen naafile mi ngi doon ñaari rakaa, rakaa bu ci nekk ñu di ci jàng suratul Fatiha benn yoon ak suratul Ixlaas 12. Sëriñ bi nag nee na ku ko def, insha Allahu taala, xara wu ci nekk dees na ko ko bindal tuyaaba jaamu Yàlla 1000 at. Mu ne it dana mel ne ku leel xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 ci at, mu boole ci mel ne ku leen wodd. Mu ne it mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te nee na su ñaane Yàlla mu nangu ko insha Allahu taala, te dina dekki waale ak leer. Mu ne te nee na dina dekki waale ak leer, te buy jéggi siraat it day mel ne ak melax, te dees na ko ràmmuloo. Mu ne te dees na ko ràmmuloo 20 nit ñoo xam ne seen kër moo doonoon faree ca safara. Mu ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indi loon tey ngir di leen ko baaxe ak di ko ànd ak yéen ak di leen ko labiré, ginnaaw bi nga xamee ne taataani nañ ko ci téere bi nga xam ne mooy Qurratul Ayni, di téere Serigne Souhaïbou. Nii nag lañ ko fas yéene ànd ak yéen ci bis bu nekk ci weer wi, di ci ànd ak yéen, di ko ànd ak tamit IAM, mooy Islam Actualité Média. Di sàkku ci yéen ñëpp, kenn ku ci nekk su digloo ba pare mu abonné ngir mën a ànd ak ñu ci bépp vidéo boo xam ne ni dugal nañ ko ci bërëb bi ngir ñu mën cee taataan. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.